يقول في كتابه الكريم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، منذ فترة والفضائح تتلاحق في بلادنا، فضيحة تلو أخرى، ومع اختلاف الشخصيات والأعمال التي يزاولونها، فإن هناك صفة واحدة تجمع بين الأطراف الفاعلة في هذه الفضائح، ألا وهي الانحراف الخلقي الذي وإن تظاهرنا بعدم معرفته فهو واقع نعيش معه في البيوت نتستر عليه، وفي الحي نجامله، وفي كل مكان في مجتمعنا نتعامل مع المنحرفين كأنهم على الصراط المستقيم، بل ونمدحهم أحيانا ونصفهم بأوصاف الصالحين حتى ظنوا أنهم صالحون بالفعل، ويتجرؤون بإعطاء الدروس في الأخلاق دون أي حرج. لم تعد الاستقامة مطلبا رئيسيا لنيل الثقة في مجتمعنا اليوم، وهذه حقيقة مؤسفة. الأمر الذي سهل الطريق للمنحرفين للوصول إلى الوظائف والمناصب، وكان ذلك سببا وراء كثير من الفضائح التي تتفجر من حين لآخر. وديننا الحنيف يعلمنا أن من أعظم الخيانات إسناد الأمور إلى غير أهلها، لما في ذلك من ظلم الأكفاء بعدم وضعهم في موضعهم، وظلم للأمة التي تعاني من نتائج سوء التدبير الصادر من غير الأكفاء. بل عد ذلك النبي عليه السلام علامة من علامات انتهاء الدنيا. جاء في الحديث: إذا سند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Cant ñeel na Yàlla kiy boroom mbindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bi bu tedd bi ne naka Yàlla day du soppi mukk lu baax loo xam ne nekk na ci aw nit, feleeg ñoom nit ñooño soppiwuñu lu baax loola ñu nekkoon, wëlbatu ko dem ca sofaanu lu baax. Maa ngi koy sant te moom Yàlla mooy ku sant ki di ku màgg ki, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul Yàlla. Maa ngi koy seedeel wéetaay ci ngorom bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaam la di yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéwal, dolli mucc ak barke ci sab jaam, ci sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen woy gëm yu tedd yi, ab diir mu ngi nii scandale yi ci suñu réew mi di tegaloo. Scandale bu jàll rek beneen topp ca, tàmbalee ko depuis ca coowal faux billets ya ba ci trafic visa yi, ba ci coow lii mujj nga xam ne fan yépp moo lëmbee réew mi, muy coowal xale yu jigéen yi. Scandale yooyu nag, mbokki jullit yi, mbooleem ñooñu ci tudde ñépp, li ñuy wuute yépp ci ay góor ak jigéen, li ñuy wuute itam ci ay liggéey ya nga xam ne ca la ñuy yëngatu, ñoom ñépp dafa am benn melokaan bu leen boole boo xam ne moom la ñu bokk, te melokaan boobu moo jur lii nga xam ne moo indi tey jii scandale yooyu. Melokaan boobu ban la, mbokki jullit yi? Mooy ak jubadi.
Jubadi googu nag, même bu ñu dee def semblant ne xamuñu ko, miinuñu ko, di def semblant mel ni lu juux ci ñun la, ñun ñépp ñoo ko gën a xam. Xam nañu ne jubadi googu réalité la boo xam ne ñu ngi koy dund ci suñu biiri kër, di ko nëppa nëppal ak di ko teggi, di seet yeneen yu ñuy wax ak yeneen yu ñuy ittewoo. Jubadi googu mu ngi ci koñ bi, mu ngi ci dëkk bi, nuy maslante ak moom, di nooyal ak moom ci loo xamante bi ni teguwul ci dëgg ak dëggu. Foofi dem ci fépp ci sunu société bi, nun ñu ngi jëflante ak ñu jubadi ñi ba mel ni ñu nekk ci jub lañu. Li am sax mooy yenn saa yi dañ leen di tagg, di leen melal melokaanu nit ñu baax ñi, ba ñoom ci seen jëmmi bopp sax ñu mujj gëm ne ay nit ñu baax lañu, donte seen jubadi ga umpul kenn. Moo tax sax léegi-léegi ñenn ci ñoom osé toog ne fang di jox nit ñi ay leçon de morale. Te loolu yépp nag, maslaa bi, nooyal bi, hypocrisie bi ci bi ñuy jëflante ci suñu société moo encouragé loolu. Ndax nit du def lu ne weng loo xam ne kenn umpalew ko, kenn lam-lamlewu ko, dara fekku ko ca, benn daan société bi daanuñu ko ko, ba mu wëlbatiku defe ne moom deful dara lu aay, defe ne sax moom ku baax la, ku yelloo toog di jox nit ñi ay leçon de morale sans gêne. Mbokki jullit yi, dafa mel ni ak jub nekkatul exigence fondamentale buy tax ci sunu société nit gagner confiance société bi tey jii. Ak jub daal nekkatul sàkkutéef gu mënula ñàkk ci suñu société bii tey pour ñu wóolu nit. Te loolu nag, mbokki jullit yi, réalité la bu metti, te nag mooy li nga xam ne moo xàllal yoon bi ñu jubadi ñu ba nu mën a yegg ci yenn fonction yi, mën a yegg ci yenn poste yi. Te nag loolu mooy sabab bi nekk ci ginnaaw lu baree bari ci ay scandale yi nga xam ne léegi-léegi mu ngi jolli. Te suñu diine ji sell ji day jàngal nañu ne bokk na ci wor yi gën a rëy yi nga xam ne ab société dinañ ko wor seen bopp, wala njiit dina ko wor ña mu jiite, mooy jël mbir yi dénk ko ku ko yelloowul, ku ko yeyoowul. Ndax loolu tooñ la ci njalbeen, tooñ ñi nga xam ne mooy ñi am compétence, ñu jub ñi nga xam ne ñoo yelloo woon ñu teg leen ci place yooyu, ñu xañ leen ko, jox ko ñu ko yelloo. Waaye ak tooñ la ci askan wi nga xam ne ñoom itim ñooy si biir la nga xam ne mooy mal gouvernance booba nga xam ne ñañu teg ci place ya te yelloowuñu ko, dinañu ko def ak yàq xamuñu yàq askan wi, ñooy subir conséquence yooyu. Kon ak tooñ la ci ñi nga xam ne ñoo am compétence te ñu teg leen fi ni tege, ak itim tooñ la ci askan wi yépp, jël mbir yi dénk ko ku ko yelloowul, rawatina ku jubadi, ku bir ak njubadi. Loolu sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam limaale na ko ci màndarga yi nga xam ne mooy tegtale jeexu àddina. Mu ñëw ci xadis, moom alayhi salaam mu wax ne: iza sunnida al amru ila gayri ahlihi fantazir saa. Mu ne boo demee ba gis ñuy jël mbir yi di ko dénk ñu ko yelloowul, ñu ko yoyoowul, nee na boye boo nga xaar te xam ne léegi àddina jeex. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barrun jawadun ghafurur rahim. Alhamdu kullu alhamdi lillahi tabaraka wa taala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة المسلمون، في كل مرة عندما تتفجر فضيحة تتعالى الأصوات منددة بأزمة القيم وتنادي بالرجوع إلى القيم، ولكن ما هذه القيم التي ننادي بها؟ وهل عندنا قيم في مجتمعنا اليوم؟ وهل نحن متمسكون بها بالفعل؟ وإلى أي حد؟ فإذا كان الجواب بالإيجاب، فلماذا نتغاضى عن المذنبين المجاهرين والفساق البين فسقهم؟ ولماذا الازدهان للمنحرفين والملاينة معهم على حساب تلك القيم التي ننادي بها وندعي الإيمان بها؟ فلنكف عن خداع أنفسنا، ولنقف مع أنفسنا وقفة صدق، ولننبذ المداهنة، ولنصارح بعضنا بعضا، ولندارك أمورنا بشجاعة إن كنا حقا نريد إصلاح حاضرنا وصنع مستقبل أفضل لأبناء بلادنا العزيز. قال سيدنا إمام الله عليه السلام: والعلم لا ينفع إلا مع الإيمان والتقوى والعمل به، وإلا فلا ينفع شيئا، والعلم نافع إن كان مع قلب خاشع. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu jaamu, bu nuy war a jaamu ku dul Yàlla. Weete na nguuram, bokk ko kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam, yonentam. Naka Yàlla dolli teraanga, xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppey jullit yi, saabu scandale jollee rek, ñu yëkkeeti kaddu yi di dénoncer li nga xam ne mooy crise des valeurs, ak di woote naan nan dellu ci valeur yi. Waaye laaj bi mooy, valeur yooyu yan la? Est-ce que ñun sunu société tey bii am nañu ay valeurs yu ñu gëm dëgg-dëgg, ginnaaw xaalis ak daraja ak ab cër ak bëggi-bëggi bakken? Est-ce que am nañu tey ji suñu société bi ay valeurs yu ñu gëm, yoo xam ne am na lu mu jar? Ak itim, ndax kon valeur yooyu, est-ce que jàpp nañu ko ak suñu ñaari loxo? Ak jàpp googu, ba fan la ñuy egg, fan la ñu jaral ñu egg fa ak moom? Mbokki jullit yi, bu fekkente ne laaj bi ci tontu yooyu mooy waaw, kon lan moo tax ñuy pattaniisu ak di gëmma gëmmalu ak di fenetal ñi nga xam ne ay ñu jubadi, ñuy defkati ñaawteef yu biir yoo xam ne flagrant lay doon, ñëpp gis? Ak lan moo tax itam ñuy nooyal jëm ci ay kàccoor yoo xam ne seen ak kàccoor umpewut? Lan moo tax, mbokki jullit yi, nuy def li nga xam ne mooy raayalante ginnaaw ak ñi nga xam ne ñooy ñu jubadi ñi, ak di nooyal ak ñoom nooyal goo xamante bi nii teguwul ci dëgg ak dëgg? Bu fekkente bi nii suñuy valeur noonu la ñu toll, lan moo tax nuy def boobu naafeq, ngeen jéggal ma, jëm ci naafeq boo xamante bi nii day doon loo xam ne dañ ciy gaañ, dañ ciy yàq li nga xam ne mooy valeur yooyu ñu ne moom la ñuy woote yéeyaay, te wax ne yée moom la ñu gëm? Kon ngal nanu dakkal nax gi ñuy nax suñu bopp, te ñu taxawaat ak suñu bopp taxaw dëgg, te itam nu bàyyi li nga xam ne moom mooy hypocrisie, te itam nu waxante suñu biir dëgg, te itam nu dabuwaat, defaraat suñuy mbir ak courage, bu fekkente bi ni bëgg nañ dëgg-dëgg defar suñu tey ji, ak it bu fekkee bëgg nañ tabax ëllëg joo xam ne mooy ëllëg ji gën ngir doomi réew mi nga xamante bi ni ñu cher lañu ci ñun. Diine nag, bu dee da nga ko xam te jëfewuloo ko, du la amal benn njariñ, tur wa rekk moo fay ne. Moo tax sunu sang Imaamullah alayhi salaam wax ne li nga xam ci xam-xam bu war a mën a jariñ, muy xam-xamu diine, nee na du jariñ mukk feek ngëm lalu ko, ngëm gu wér ak ragal Yàlla ak jëfe ka. Mu ne nag wa illaa du la jariñ dara dara, tur wa rekk moo fay ne. Mu ne nag xam-xam biy jariñ mooy bi nga xam ne dafa ànd ak xol bu ragal Yàlla. Yal na nu Yàlla dollee xiir si jaamu ko ak topp ko ak ragal ko. Yal na nu Yàlla dolli muccal ci seytaan. Yal na nu Yàlla dolli jàmmal ci suñu réew mii.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm jullit yi fu nu mën a nekk. Yàlla na Yàlla wisaare jàmm ci àddina bi. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salaamata min kulli wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabi al-akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى